Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Waa léegi nag ku xam ne que wàcc na yoon, ah, wala koo xam natt dal na ko nag ba mu jëm yoonu tribunal.
Waaw, léegi nag loolu bu dee koo xam ne dafa am problème. Fay wax.
Fay wax.
Nga xam ne da ngaa def njombe bañ ku ko tudd. Wala nga bëgg wax ji sedd guy.
Waaw.
Loolu mën naa ko. Mën naa wax ne sax lépp lu may liggéeyal nit, loolu laa ci gën a mën a assuré. Parce que kooku moom bokkut ak takkalum nit jaaro naan ko di nga am wërsëg ak loolu. Loolu moom ci ngay wanee sa xam-xam.
Ci ngay wane sa xam.
Mooy que ni léegi coow laa ngi nii, yaa ngi nii.
Waaw.
Fii ba dat tel kenn dootu ko tuddati. Bari na nit koo xam ne tey def na dégâts boo xam ne bu siiwoon, mu dem kaso. Bu ko teelee dóor, boo gisoon ku man loolu, bu ko dóoree ci wofu naj lay def kooku wax jooju.
Du siiw.
Nit dootu ko waxati. Fii nit toogut di lekk medd, nit dootu ci wax.
Dama la fi jëloon émission, nga naan ma boo lay jëlaat émission di nga def jaaroo nangam ak nangam.
Nit ki dafa am nu mu tudd, am nu mu sant, am bis bu mu judd, am biddiw, am rawaan, am xoddaam, am malayka yu mu lëkkoon. Juróom-ñaar yii, demal ci jaaro bi, juróom-ñaari bët la. Nga dagg ko, xam loolu, dugal ko ci, jël turam def ci, jël aajoom fi ñu koy orienté def ko ci, dégg nga, jël cuuraay bi def ci, xool dilxi bi ñaata la, nga calculer ko, wirdal ko ko, wirdal ko ko, wirdal ko ko pendant 9 jours, jox ko. Loolooy tax mu takk ko di gént di naaw, wala muy gént, maanaam di gis ay mbir yoo xam ne wóor na ko ne li nekkul woon ci moom.
Léegi noo def ak rab yi, rab?
Suma benn sëriñ bu ma dàq faj rab.
Waaw.
Billahi lazi. Te boo ñëwoon fi ma koy defee, nga xam ne du ma bokkuma ak ñoom nun koy defee. Sangat yi ma lay jox daal, demal ca baar baak dama doon naan ak dama sama yoon nekkul ci yooyu.
Bu demee jëlee Odexia.
Boo ko sangoo, da ngay dox.
Takk jëpp.
Maa la ko wax. Boo ko sangoo kay, balaa mat 24 heures, da ngay gis sa téléphone di sonné.
Waaw.
Ngay gént gént yu neex.
Waaw.
Léeg-léeg ngay gis nga nit ñi la bàyyi woon bu yàgg, nga jékki-jékki di dajeeg ñoom wala ñu lay woowaat. Nga jékki-jékki xaalis tàmbali ñëw di mos.
Di mos.
Waaw, bu dee kuy kay jafe woon booy sangu, am na ko loo wane la damaa sangu ci garab gi. Ci tooy tooy bi fa ma defoon stage woo ma.
Ñu ñëw ci mi-temps tegtal ngóora.
Ngóora, am naa garab yoo xam ne 5 fan la koy traité.
5 fan.
Waaw.
Ak bu mën a.
Waaye am naa nag beneen garab goo xam ne moom lem laa koy defaree.
Lem nga koy defar.
Waaw. Su ma la ko joxee, 5 fan ba 8 fan yu njëkk yi.
Ba 8 fan yu njëkk.
Waaw, da ngay mel ne ak gaynde moom.
Da ngay mel ne gaynde.
Waaw. Da ngay sëy rek. Di sëy, dara du la téye moom. Donc lu mel ne hémorroïde interne, biir buy jooy, seere, ballonnement, yaram buy tàng, ndigg luy metti. Bu dee day génn ci biti di def bulag yooyu, kooku hémorroïde externe la, dama koy faj. Estomac mooy fii di tàng ci biir, kooku estomac la, dañ koy faj. Prostate, kooku dañ koy faj. Bu dee jigéen juy saw lu bari, kooku infection la wala problème mu régal, danañ ko faj. Affaire u diabète, dinaa la may 3 mois yoo xam ne doo fay dara. Nga essayé, su sa suukar yéegee benn yoon, bàyyi.
Cheikh Bara, jamono ji temps yi dëkk bi yëngatu na de.
Man li may xelal nit ñi rek mooy ñuy bañ a riposter, parce que dëkk bi Sénégal, ku nekk xam na ne dafa xaw a lëndëm ci guddi jotee. Beneen bi ci des mooy montage ci police yi dafa bëriwul.
Mais policier, est-ce que 24 heures sur 24 mën na nekk?
24 heures sur 24 dañoo war a nekk ci mbedd mi. Mate nañ ko.
Ak dëkk bi ni mu yaatoo.
Mate nañ ko, mate nañ ko. Bu doon def rond-point boo romb, romb fa policier. Boo génnee fii ci dëkki Afrique yi rek nga gis yoo xam ne doo romb benn rond-point te gisoo fa policier. Foofu ma sañoon ni ñëpp neex te man rek nekk ci jub, waaye nag kantaan ak cliquer internet gis ci nit, wala seetaan télé gis ci loo warta gis. Bu ma gisee lu ma neexut, damay sàppee demaat ci beneen télé rek.
Kii sol loolu bon, kee wax la lu bon, kee nee na, kee ŋàññe na ko, yëpp soo nekku ci yow daal sa bopp ngay res.
Yow xanaa da ngaa seetaan sama interview Walfadjri bi ci affaire ndaw si kii Rambo. Ma xam naa, waaw, bu nekkee loolu nga bëgg a laaj moom, man moom yooyu moom xëy na sax damay toog ci plateau nga laaj ma comme nii ma wax ci, waaye man yooyu doxuma ci. Barki démb gis naa fii ñu dem jël Odexiao, jël Jabasora, andi ko fii ci Sénégal, di leen honoré, indi leen aéroport, di leen tertu, télévision yi topp leen. Te ñaar ñooñu ay jigéen lañ yoo xam ne dañuy jaay seen bopp. Loolu nga def ko cim réew, nga toogaat 2 at, jékki-jékki gisaat keneen daal ne kii day jaay boppam, di ko ci xas, te yaa te barki démb nga gis ñu honoré ñee. Loolu xajul ci bopp xale. Tañ bàyyi yor réew moo xam ne taati gone gu ndaw rek mën na koo yëngal. Am réew day dëgër. Waaw, waaye gone gu génnee ay taat képp ñu naan réew mépp mel na lu nekk ci kaw, loolu du noonu.